Waaye bu jógee ci loolu, ñu nuyu l'homme de la Seras, monsieur Bassirou Niang. Mais nag ñooñu lay jox nuyoo bi, ñu tegal ma ko ci loxo délégation bi.
Léegi dañ leen di ñaan ngeen may ñu ñu toog. Bu ko defee bu kilifa yi ñu may ñu ñu dugg ba pare nag ñu yëkkati. Tey moom ngay jiite. Yaakaar naa ni nag wax dëgg Yàlla ñu fi gis tey bu baax a baax a baax, kontaan nañu ci yéen. Su ko defee les leaders de la grande coalition dugg si.
Yoon bi leeragul de, yoon bi.
Waaw.
Yoon bi leeragul. Yoon bi leeragul. Gars yi, nu ñu jógee yoon bi complètement.
Waaw. Sa loxo foofu la. Ay tey jeex na. Kon nag ma bëgg nag bu leader yi kenn du nelaw tey. Bu gaa yi dee dugg si rek na riir ba kenn du. Ana le choix de la jeunesse. Macha Allah. Waaw.
Ñu commencé li nga xam moom mooy liggéey bi. Seydi Hadji Malick kaay jiyee góor, donc mi ngi noonu.
Ma ni bisimilaay jàmm. Yaakaar naa ni tey ku ñëw Ngaye Djité, xam nga ni ñii du mo ñooy waa Ngaye Djité. Parce que boo xoolee ci biir ki nu fi fekk tey muy suñu mbokk, suñu xarit, muy El Hadji Gora Ndiour, moom la ñuy jàppale si tey. Waaye nag xam ngeen ni ànd ngeen ak seen doom Mamor Seck, xale bi nga xamante ni joom itteem mooy jaam yi, mooy Ngaye Djité. Kon nag Gora suñu doom, parce que xale yi ñoo choisir le changement. Kon nag Gora, nañ démarrer programme bi. Serigne Mbacké, bu fekkee jigéen nga aussi nga ñëw. Voilà Gora kon.
Waaw, salaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi présenté Mamor Seck.
Waa asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nii nag feggoo ak El Hadj Maxet Jiite, ànd ak la chaîne TV Ose Production. Ñu doon la laaj, Maxet, tey bis bi noo ko gisee en tant que doomu Ngaye Djité?
Waaw Baddo, ñu ngi leen sant di leen gërëm, kontaan rek cey. Jàpp nañ ni ñun waa Ngaye Djité moom dafa mel ni ñun sunu maire moom leer na, tànn nañ ko, ndax boo gisee mbooloo mi mel na ni ñun Ngaye Djité jàpp na ni Mbengue Gueye mooy seen maire. Kon nag nan fexe tey ba lii ñu wane tey ci mobilisation bi ñu yóbbu ko ci urne yi. Donc moom nan sant nan gërëm bu baax a baax a baax rek la ñuy def, waaw.
Waa Basirou Niang, yow it yaakaar naa ci coalition ngi bokk. Tey nag yaa ngi jàkkaarloo ak Ose Production, muy seen télévision boo xamante ni ci biir Ngaye lay évoluer, CGM nekk nii ci kër Moussa Kare Gueye. Loo gisee waa Ngaye Djité tey ci événement bi?
Waa Ngaye Djité jël nañu premier. Li tubaab di wax période intermédiaire, historiens yi xam nañ ko. Histoire Égypte, période intermédiaire bu daan jeex nii lay mel. Ngaye daf doon dund nag li ñuy wax période intermédiaire. Période intermédiaire bi, ku ne xam na ni loolu tey mi ngi si fin, mi ngi si ay dernier jour am. Lii moom dafa leer nañu. Waaw, lii notre maire Mamadou Mbengue Gueye waxoon rek, borom caq dafay moytu borom baatu neen. Lii kenn du ko natable. Lii ay magi jëm fi ne, du ay xale yu nu luye, du ay nit yoo xam ne dañ leen a transporté di leen fi, fii leen leen fekk. Kon lii leer na naññ, macha Allah. Nu muñ tuuti soreetul, la période intermédiaire est terminée. Incha Allah le 23 janvier ñu jiital sunu maire, yóbbu ko si maire bi. Wasalaam, kontaan.
Merci Bassirou Niang. Maa ngi nag ak benn investi bu ñuy wax le proviseur de Kell, Assane Fall. Waa mais père Assane, tey noo gisee waa Ngaye Djité ci meeting d'entrée bi nga xamante ni tey waa CPGE ak la coalition Nay Leer commencé nañ ko fii ci Ngaye Djité?
Waaw sëñ bi, xanaa di rafetlu rek mobilisation bi. Vraiment lii moom ku ko gis rek sa xel dal. Waaw, donc ñun ñëpp ñu ngi mobiliser wu, waaw, vers la victoire finale. Waaw, le 23 janvier incha Allahu rabi, bu ñu jotee victoire bi, dinañu takku ñun ñëpp, waaw, def benn say liggéeyal dëkk bi. Waaw, changement yi ci war yëpp ñu def ko. Waaw, parce que kenn amatul droit toog, ñun ñëpp ñoo war a jóg. Waaw, parce que Ngaye ñun ñoo ko moom, ñun ñëpp ay doomu Ngaye lañu. Waaw, defar rek, waaw, pour mu baax, loolu daal moo ci nekk.
Merci beaucoup. Maa ngi toogaat ak beneen investi muy xale bi ñuy wax Anta Mbaye Diop. Yaa ngi nag ak waa TV Ose Production, muy télévision boo xamante ni mi ngi siège fii ci maison Moussa Kare Gueye bi, di xale yu am jom dëkk ci Ngaye. Mais nan nga gisee mobilisation Ngaye Djité tey?
Waaw, merci. Xanaa kontaan rek, parce que lii vraiment man je suis émue. Li ma fiy gis dafa muur sama bët. Li may ragal kay mooy ñeneen ñi topp ci ginnaaw moom duñu xam naka lay def. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ lool ci waa Lébu, kontaan ci waa Ngaye Djité, ci xam ne jour investiture bi macha Allah. Nañu ñaan Yàlla rek ñëpp jàpp ni ñu ñëwee nii répondre en masse, nañu ko defee waat ca jour élection yi, ñu dugal carte yi, suñu coalition bi gagné. Jërëjëf Bado.
Jàkkaarloo ak nag le futur maire de Mékhé, El Hadji Mamadou Gueye. Yaa ngi ak la télévision Ose Production, muy télévision boo xam xale yi Ngaay, xale yu Ngaay yi ñoo motivé wu créé ko. Seen siège nekk fii ci maison de l'outil Moussa Kare Gueye, ñu koy wax Ose Production. Moom léegi nag ci sa entrée politique fii ci biir Ngaye Djité, noo gisee waa Ngaye Djité, monsieur le maire?
Waaw, damay commencer remercier d'abord Ose Production parce que ils ont du mérite.
Li nu commencé yombul. Maa ngi leen di féliciter, di leen encourager. Wax nag ni lii moom bettuma ci Ngaye Djité, parce que non seulement dañ fi am ay nit, coalition bi am fi doole trop, ba pare nag kenn ci coalition bi dëkk fii am fi ay nit, muy Makhète Djité. Donc li ma gis man lii moom, xam naa ne ku ko bëgg a xool, bëgg ko apprécier te àndoog ñun, di nga daw.
Kon nag ñu ngi noonu, ñoo ngi feggoon noonu ak El Hadj As Diagne. Moom mën na maa jël kàddoom wax ci moom, parce que Ngaye nee nan li nga taxaw ni yaa nuy tànnal, te Ngaye ñoo d'accord ni falu woon nga, fale nga, di nga fulli falaat. Yaa ngi jàkkaarloog nag ak télé bi ñuy wax Oze Production, muy une chaîne de télévision boo xamante ni mi ngi fii ci biir Ngaye, siège ci la maison Moussa Kare Gueye. Kon Oze, ñu wàcc si bool ci madame Djité, madame Djité, madame Makhète Djité. Tey yaa ngi ci chaîne de télévision Oze Production, muy chaîne boo xamante ni xale Ngaye ñoo ko créé. Tey noo dunde waa Ngaye Djité?
Waa Ngaye Djité moom, comme d'hab rek, toujours première. Te nii la ñuy def ba le 23, incha Allah, ñu yóbbu suñu leader ca mairie ba, ndegam neex na Yàlla sunu borom.
Waa kooku sëtub yoneen.
Ñun duñu daw, duñu deltu gannaaw, amba en arrière. Ñoo ngi ci ginnaaw Makhète Djité rek, gor su tedd see fas yéene gunge sunu leader rek. Te xoolal, promesse la te dañ koy tenir, ndegam neex na Yàlla sunu borom.
Incha Allah, wàllu yu baax yi ak nit ñu baax ñëpp newoon nañu Makhète dina nekk maire, te loolu kenn mënu ci dara. Xanaa nag ma doxantu tuuti Oze ba ci choix de la jeunesse, muy xale yoo xamante ni xale yu motivé lañu. Monsieur Seck, s'il vous plaît, monsieur Seck, s'il vous plaît, monsieur Vision Oze Production, muy télé boo xam xale yi Ngaye ñoo ko créé. May wax ni la au nom du choix de la jeunesse, nan nga gisee mobilisation Ngaye Djité tey?
Waaw Bado, ma la nuyoo, di nuyu képp ku toog fii, di nuyu waa Osez. Kontaan lañ def, kontaan tey, ndax ku gis lii, ku doon wax naan Mamadou Mbengue Gueye jeunesse bi àndut ak moom, c'est parce que da ngaa xamul. Ndax ku jàppale étudiants yi, jàppale yaayu étudiants yi, jàppale papa yi jeunesse bi, jàppale yaayu jeunesse bi, nga ni jeunesse bi àndut ak ñoom, non, da ngaa xamul li ngay wax. Ndax bi étudiants yi jàqee, ñu nar a génn étudiants yi Dakar yi, Mamadou Mbengue Gueye moo ñu jox 500 000 francs. Waxuñu li muy def ci ASC yi, waxuñu li muy def ci koñ yeeg yeneen ak yeneen ak yeneen yi. Defe naa xale bu war a jël xaalisam faj yaayam wala faj papaam. Gis ngeen journée de consultation bi mu woote temps yii passé, yàggul, mu faj yaayu xale yi, papay xale yi ak xale yeeg ñëpp. Tey nga taxaw ni jeunesse bi ànd ak ñoom, non, kuy wax loolu da ngaa xamul. La jeunesse est là aujourd'hui, la jeunesse est derrière Mamadou Mbengue Gueye, la jeunesse est derrière le choix de la compétence, la jeunesse est derrière le choix de la jeunesse. La jeunesse a choisi et on a choisi monsieur Mamadou Mbengue Gueye.
Kon mel na ni pare ngeen pour le changement.
Non, pare nañ pour le changement, parce que li nu gis xamatuñ ko. Ku fait 7 ans, presque deux mandats, gisuñu dara, kenn gisu sa bopp. Ñu lay laaj, la question est très petite aujourd'hui, mais aujourd'hui, jusqu'au moment où je vous parle, on n'a pas encore de réponse. 7 ans la dénk dëkk bi, wax ñu loo fi def. Ba nii may waxee yow, amuñu réponse. 7 ans, presque deux mandats, Bado, amuñu réponse. Lépp loo ñuy présenté, Macky Sall moo ko fi def, mais yow lan nga fi def? Ñun gisuñu yow li nga def, wax ñu li nga def. Changement lay réclamer et le changement, c'est monsieur Mamadou Mbengue Gueye. Merci, merci.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Nekk rajo Ngaye tey ji nag, yaa ngi jàkkaarloog la télé Oze Production, muy xale yoo xamante ni dañoo am détermination. Mais tey noo gisee entrée politique gu Mamadou Mbengue Gueye au niveau de Ngaye Djité?
Mais Seydi Hadji Malick, damay saluer d'abord suma doom, suma jarbaat, muy Ndaweuse, parce que je crois que ni vraiment su nekkee ndaw nekk ci dëkk bi, créer lu mel ni Oze Production, ñun dañ ci war a jàpp. Te incha Allah, bis bu ñu jëlee maire bi, xale yëpp nañ leen jàppale. Tey boo gisee entrée politique bi au niveau de Ngaye Djité, Mamadou Mbengue def ko, ànd ci ak El Hadj As Diagne, ànd ak Makhète Djité, ànd ak Bassirou Niang, ànd ak Cheikh Niang ak toute la coalition CPG Nay Leer. Lii xel war na ci mën dal, ndax fii Serigne Touba daf fi jaar mu am barke. Donc tey bu ñu dooree sunu campagne fii tey, jàpp nañ ni ñaanu kilifa yooyu ak ñi nga xam ne ñoom ñoo sekk tarixa Tijaan bi yëpp, ñun bu ñu tegee loxo, yaakaar nañ ni nekk ci ginnaaw shérif bi nga xam ne ñëpp xam nañ ko, ak ki nga xam ne mooy Mamina Yacine Naar, comme ni nga koy waxee, El Hadj As, muy wàlliwu Kaamir. Lii war na mën a dal xel maam ab yow Seydi Hadji Malick.
Waaw, mu mel ni Badou, démb bi ngay def caravane, am na ñuy wër ci dëkk bi ni da ngaa luyee ni ay nit, waaye yaakaar naa ni tey ku dikk fii mel na ni jeunesse bi choisir nañ le changement.
Seydi Hadji Malick.
Waaw.
Xam nga li naan ku sa wujju di sëlëm doo set, mais ku sa gémmi di naaj doo wax jàmm mukk. Mais ñun xam nañ ni duñu luyee nit fenn, te ku gis meeting bi, caravane bi démb, mais nañ interroger vidéo yi ñu xool. Amul kenn ku dëkkul Ngaay ku nekk koo xam ni ñëw nga fi. Ñi fi nekk ñëpp Ngaay la ñu dëkk, ci juróom-ñaari quartier yi lañ dëkk, te ñëpp xam nañ ni ñiy luye, waaye xamee nañ leen. Waaye ba Seydi Hadj Malick.
Kon daal Ngaye est prêt pour le changement.
Ma ne yàgg na. Au soir du 23 janvier, incha Allah, coalition CPGE dina dégg wiiw, te Ngaay na am beneen xar kanam bu bees tàq boo xam ni toutes les couches sociales nañ ci gis seen bopp, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, secteur bu mu mënti doon. Jàpp nañ ni équipe bu Mamadou Mbengue Gueye, liste Mamadou Mbengue Gueye, boo xoolee ñi ci nekk xarañ nañ xarañteef boo xam ne ku ci nekk ci ñoom war ngaa mën a jiite commune. Kon ñooñu buñ leen joxee dëkk bi, Seydi Hadj Malick, ñu doxal ko.
Waaw, kon merci beaucoup. Ñu ngi woon ak nag le directeur des programmes ci Ngaye FM, ñu koy wax El Hadji Badara Mbaye. Kon nag ñu remercier bu baax Ose Production, muy une chaîne de télévision boo xamante ni waa Ngaye ñoo ko moom. Na ci ñëpp abonné, ànd ak ñoom liggéey bi. Vraiment seen liggéey rafet na, mais mel na ni nag Ose Mékhé a choisi son candidat, El Hadji Mamadou Mbengue Gueye, avec la coalition Nay Leer CPGE. Kon ba ci kanam, jërë ngeen jëf.